Ci leeru yonent bi la ñu bind nag. Boo demee ci Musannaf bu Abdurazaq, al juz'ul mafxuud, ci page 70, hadis numéro 18, Abdurazaq dafa jëlee ci Mahmar an Ibnil Munkadir an Jaabir Ibni Abdullah, muy sahaaba bu mag. Moom mu ne: sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an awwali shay'in xalaqahu Llahu taala. Nee na man maa laaj yonent bi lan la Yàlla njëkk a bind. Fa qaala, mu ne: huwa nuuru nabiyika, leeru sa yonent la Yàlla njëkk bind, yaa Jaabir.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa ñëw leeral leeral gu gàtt rek, donte gaa yi fi jaar leeral nañu yii nga xamee si ni Ibra Faati moom lay wër di ko tasaare, waaye man dama koy jaar ci weneen anam. Moo di ne xadis bi nga xam si ni moom lay jéem a tegtaloo di wax ni mi ngi ci Musannaf bu Abdurazaq. Li ci njëkk mooy xadis bi nekkul ci Musannaf bu Abdurazaq. Loolu boroom xam-xam yi leeral nañ ko bu yàgg. Suyuti, boo demee ci Alxaawi fil Fatawa, leeral na ni xadis bi ñi nga xam si ni dañ ko askanalee ci Musannaf bu Abdurazaq nekku fa. Te Suyuti, ku ne xam na ni ku bari woon la, ku géeju woon la lool ci wàllu liir ak wàllu jàngat. Ànd ak ni nee na xadis bi kenn fekk ko ci Musannaf bu Abdurazaq, nekku fa. Loolu mooy bi ci njëkk. Ñaareel bi mooy boroom xam-xam yi nga xam si ni ñoo ñëw ci jamono yu mujj yi, gannaaw boo xamee si ni sufiyanke yi créé nañu ab sanat, ndax xadis bi musta am sanat. Ibn al Arabi daana ko tudd, waaye daawu ko indil ab sanat, musta am sanat. Alxumaar yi dafay wax ni xadis bi ñenn ci sufiyanke yi ñoo ko créé, daal di koy maanaam daal di fabriqué benn sanat, daal di wax ni sanat boobu mooy sanat bii nga xam ne si moom la Ibra Faati tudd. Mu ne loolu yenn ci sufiyanke yi ñoo ko créé teg ko. Te itam xadis bi buñ ko xoolee dafa am istilaaxaatu suufiya, maanaam terme sufiyanke yi dafa nekk ci biir xadis bi. Kon xadis bi ñoom dañoo dem, maanaam seen pas-pas bi jaral na leen ñu dem sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yemuñu ci sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de, dem sosal sax ay gaa yoo xam ne yu baax lañ. Ibnul Munkadir sosal Maamar, sosal Abdurazaq, maanaam sosal ñii nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci sanad bi, créé ni ñoom ñoo nekk ci sanad, te sanad bi amut, jëmmi sanad bi ci boppam amut. Dégg naa ko mu naan waaw, gaa yi waxuñ ci sanad bi. Sanad bi liñ ci wax mooy sanad bi ci boppam mawdu la, maanaam sanad bi ci boppam dañ koo wadon. Téere bi lépp, téere boobu noonu ñuy wax naan Juzul Mafqud, lépp dañ ko wadon. Donte boroom xam-xam yi junjoon nañ ni Musannaf bu Abdurazaq am na loo xam ne si daf caa riir, waaye loolu nag warul doon porox ndoll guy tax ñu dem créer ay sanad ak ay xadis yoo xam ne si ni ku ko dégg xam ni lii du wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis yoo xam ne maanaam kii maanaam alfaaz yoo xam ne dafa am rakaak moo ci nekk, nga jël ko bëgg koo askanale yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Pour xam ni sanad bi ci boppam dañ koo créer. Waa ji nga xam ne si ni dafa créer sanad bi, dafa créer yeneen sanad ci biir téere bi, yeneen sanad yoo xam ne si nii moo ko feeñal, moo feeñal ni waa ji ni muy créer xadis noonu lay créer ay sanad di teg. Boo demee ci téere bi, xadis numéro 2, dafa wax ni Abdurazaq an Ibni Jurayj qaal axbarani al-Barra, maanaam Abdurazaq moo jëlee ci Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj daan ni axbarani al-Barra, Barra moo ma xibaare, maanaam Barra Ibnu Azib saxaabi la. Léegi sanad bi li ci njëkk mooy Barra Ibnu Azib moom kañ la génn àdduna? Barra Ibnu Azib mi ngi génn àdduna année 72 ci gàddaay gi. Année 72 ci la génn àdduna moom al Barra Ibnu Azib. Ibnu Jurayj mii nga naan axbarani moom kañ la gane àdduna? Mi ngi gane àdduna année 80. 8 ans dox na seen diggante. Kii bi mu génnee àdduna ak kii bi muy gane àdduna, 8 ans dox na fi. Léegi kon Ibnu Jurayj nan la mën a waxee axbarani Barra? Loolu mënta nekk lu dul rek ñu ne Ibnu Jurayj dafa daan wax lu dul dëgg, maanaam kaddaab la woon. Te loolu benn boroom xam-xam waxu ko, amul benn boroom xam-xam wax nga ni Ibnu Jurayj mi kaddaab la woon, loolu amul. Dëgg la, tuumaal nañ ko ak tadlis, waaye tadlis ki koy def du tasrix bi samaa. Lii may wax ni xam naa doo ko xam sax boo demee, waaye ñu mel ni ñoom Xaadim saay saay yooyu mën naa ñu xam ko. Maanaam mudallis du wax axbarani, Su waxee axbarani rek, bu boobaa loolu sax day mujj nekk wér, dañ naan kon tasrix na bi sama. Waaye mënut a wax axbarani ci koo xamante ni bi muy génn àdduna 8 ans ci ginnaaw moom mu soog a juddu, mu wax axbarani, loolu nekkatul tadlis, waaye loolu leneen la, maanaam wax lu dul dëgg la. Te amul ci borom xam-xam yi koo xamante ni da ngaa tuumaal Ibnu Jurayj da daan wax lu dul dëgg. De tuumaal nañ ko ni daana tadlis. Tadlis mooy nëbb ayib. Am na ku dox ci xadis bi mais tuddoo ko, danga naan an, maanaam da ngay an ana daal di tëb kenn, daal di jëlee nañ, mais doo wax kan moo jëlee ci moom. Da nga naan jëlee nañ ci diw, doo wax kan moo jëlee ci moom. Loolu mooy tadlis. Waaye boo nee jëlee naa ci diw, axbarani, xibaaree na ma, te kooku ñu xool ko gis ni kooku yow, kooku ba mu fi, maanaam ba muy génn àdduna ak yow ba ngay juddu booba, maanaam 8 ans dox ni ci diggante bu boobaa, kooku dañ naan wax ko du dëgg. Kon sanad bii tamit dañ koo créé. Ni ñu créé sanad bële mu jub, bële dañ koo créé mu jub, noonu la créé sanad bi. Xam naa bàyyiwul xel fii, boo demee bàyyiwul xel ci sanad bi, noonu la créé sanad bi mu dëgg. Lii benn la. Boo demee ci xadis numéro 28, dafa wax ne Abdurazaq qaal axbarani Zuhri. Nee na Abdurazaq mooy borom téere bi, moo ni axbarani az-Zuhri, Zuhri xibaaree na ma, maanaam daal di tasrix bi sama ni moom moo jëlee directement ci Zuhri. Zuhri kañ la génn àdduna? Zuhri mi ngi génn àdduna 124 ci gàddaay gi. Abdurazaq kañ la gane àdduna? 126 ci gàddaay gi. 2 ans dox na seen diggante bi Zuhri di génn àdduna ak bi Abdurazaq di gane àdduna, 2 ans dox na fi. Kon Abdurazaq munta jëlee ci Zuhri directement, faaw mu am ko dox ci diggante bi, faaw mu am mu dox ci diggante bi. Wala sax bu fekkoon daf koy jëlee balaaxan, loolu sax mënoon na nekk. Waaye fii li mu wax ni daal di tasrix bi sama, daal ni axbara nii, maanaam moom moo ma xibaaree. Axbara nii mooy moom moo jàkkaarloog man daal di may wax. Naka la mën a jàkkaarloog yow di la xibaaree te fekk yow booba juddoogoo? Bii moo gën a dëgër sax ci li wane ni kon kii da doon créer ay sanad. Waaw, te Abdurazaq nag boroom xam-xam bi dañu dëppoo ci ne moom siqa la, maanaam kenn tuumaalu ko dara. Te lii bu fekkoon lii wér na, maanaam lii bu amoon boroom xam-xam yi kon dina am kenn ci ñoom ku wax ne Abdurazaq kat da daan wax lu dul dëgg, ndax lii moom wax lu dul dëgg la. Koo xamee si ni yow bi muy génn àdduna 2 ans après ci nga judd, nga naan axbara nii moom moo ma wax, lan la lay wax? Kon lan lañ ciy jëlee fii? Dañ ciy jëlee ni kon waa ji dafa doon créer ay sanad. Lii nag yu bëri dama tànn ñaar yi rek, ndax vidéo TikTok yi moo dul gudd, waaye ñaar yi sax doy na sëkk ci leeral ni waa ji da doon créer ay sanad, di créer tamit ay matn ci biir téere boobu ba noppi bokkoo tuddee nag juzul mafqud, naan téere ba Abdurazaq. Abdurazaq mënut a wax lii. Kon lii benn la ci lii wane ni sanad boobu ngay wax naan sanad bi kenn laalu koog yooyu, sanad bi ci boppam dañ koo wadoo, maanaam ni ñu wadoo matn bi noonu la ñu wadoo sanad bi. Gars yi bi ñu xamee ni sonal nañ leen ci ne leen xadis bi mawduu la, ci lañ dem créer ab sanad, xool sanad bu rafet nag ñu créer ko teg ko, waaye créer nag ca wet ga nag yeneeni sanad yoo xamante ni yu bon la. Beneen bi may mujjee moo di ne dangay woote woo ni yow ab ashari yi nga. Yéen ñëpp loolu ngeen di woote woo, donte nag ngirum ashari yi xamoo leen ci dara, waaye mënees na leen ci ilzam comme que da ngeen koy woote woo. Ashari yi dañuy wax ni pas-pas kenn du ko jëlee ci xadis boo xam ne xadis ahad la. Xadis faaw mu nekk mutawaatir ñu doog cee tabax pas-pas. Te lii pas-pas la, maanaam fan la Yàlla bindee, kon pas-pas dugg na, mbirum Yàlla la. Yàlla fan la bindee nàngam, loolu kon mbirum pas-pas la. Léegi comme que yéen seen pas-pas da ngeen a wax ni du ngeen ko jëlee ci xadis ahad, waaye xadis mutawaatir ngeen. Xadis bii du mutawaatir, jegewul sax mutawaatir. Benn sanad bii nga xam ne si nii moom ngeen créé, moom lañ ci am, amul woon sax sanad naka jekk ci boroom xam-xam yi. Kon xadis bi yow ñun sax buñ ci bëggoon a sukkandiku, yow yaa war a ñëw ne ñu xadis bi yéen waru leen cee sukkandiku parce que du xadis mutawaatir, ndax yéen asha'ira yi gëmoo leen ni xadis maanaam xadis boo xam ne si ni xadis ahad la, des na ci jëlee pas-pas. Léegi nag fa kayfa bu fekkee xadis bi dafa wuute sarixul Quran, maanaam ay aaya yu leer ci Alquran, gaa yi indil nañ la ko, du ma la ko indil, ay aaya yu leer ci Alquran, xadis bi ñëw di muaarada ak moom, nga bàyyi fa aaya yooyu mu leer naññ, nga bëgg a jàppandiku ci xadis bi ngoy ci